Taxaw taxawaayu képp koo xam ni da nga nekk ci liste wala nga nekk tête de liste wala nga bëgg bokk ci élection législative yi, lan ngay dikk askan wi nga xam ni ñoom nga bëgg ñu fal la? Lan mooy promesse bi nga teg ci seen kanam? Fexe indi jubal, fexe leen a défendre seen ay intérêt, fexe ba dàq violence ak fitna, fexe ba réew mi am souveraineté alimentaire, fexe ba ñu am souveraineté ak indépendance bu mat sëkk. Étranger bi duñ ko defal privilège bu ñu defalul ki dëkk Sénégal. Ñu fonk suñu nationalité, valoriser ko. Yooyu di ay tomb yu am solo yu Sénégal yi bëgg ñu jox leen ci valeur. Méngoo bu mu ci doon ak gouvernement bi, ministère boo xam ni taxawal nañu ko ndax loolu mu jaadu. Kon ci député bi, chaque ministre bu jaar Assemblée nationale, nga jël li jàmbatu askan wi ci anam googa, becc ko ci kanamu ministre booba, ngir kat loola mën a doon solution ci ñu boole waale ko ci budget boobu wala ci budget at mi nga xam moom moo stop. Mu mel nag loolu, Xalifa, bu amee dafa am loo xamante ni bii moom la laaj, muy indi programme bu dëgër bu nit ñi mën a gëm, muy indi xalaat yu dëgër yu nit ñi mën a gëm, muy def sa campagne ci jàmm, mais doo ko def ci fitna. Amul kenn koo xam ni tey mun nga honorer Sénégal wala nga honorer sa campagne bu fekkee sa campagne yaa ngi koy teg ci fitna. Te gis nga gars yi politique, il faut ñu respecter Sénégalais bi ci boppam. Gis nga kenn ku nekk, bu fekkee li ngay drainer ci mbooloo, ci foule, dëgg la ci yow, ñooñu sa ay militants lañ, ñooñu sa ay sympathisants lañ, ñooñu sa ay électeurs lañu. Loolu war na la doy ba doo indi fitna, parce que du fitna mooy fal kenn.
Déedéet.
Te mënuñu fexe itam ba fitna jooju kenn gañe ci benn combat, parce que yëf yi dafa sérieux. Ay élection la ñu dëgmal, muy élection législative anticipée, mais dëkk bi dafa am état. Mais état boobu tey du bàyyi benn candidat ngay semer le bordel. État boobu nga xam ni mooy saytu sécurité, gendarmerie nationale ak police, du ñu bàyyi kenn ngay semer le bordel. Moo xam nga recruter ay nervis, moo xam nga recruter ay gros bras, comme ni ñu koy waxee. C'est-à-dire campagne, moi je pense, gis nga Sénégal war nañu egg foo xam ne dañuy dem ba sax campagne ñu interdire ay gros bras, parce que bu fekkente ni bii da nga ni yow saf nga askan wi, da nga am di yóbbu programme boo xam ni saf na askan wi. Donc jàpp naa ni waroo sax ànd ak ay nit yoo xam ni dañu lay xàllal yoon, parce que foo jaar yoon lay doon. Donc manque de respect boobu nga xam ne nag yenn candidat moom la ñuy def seen diggante ak askan wi, di wane benn ngand ngandulu parce que dañu recruter ay gros bras, yooyu fokk ñu dakkal ko Sénégal, parce que ku wóolu sa bopp ci élection, ku yaakaar ni daañu la fal, ku yaakaar ni am nga électorat bu dëgër, defe naa ne soxlawoo ay gros bras, soxlawoo ay nit yoo xamante ni bii dañu lay indil fitna, soxlawoo ay nit yoo xam ne aussi dañu lay xeexle. Donc jàpp naa ni, Khalifa, il est grand temps ministre de l'Intérieur jël ay dispositions, ministre de l'Intérieur jël ay matuwaay pour ñu arrêter violence ak fitna bi nga xam ni mu ngi am ci campagne bi actuellement. Dès le début dañ njëkkoon remarqué yooyu, comme ça yooyu arrêté ak ci Sénégal définitivement.
Voilà, justement mu nekk lu am solo comme ni nga ko daal di xamle. La ñu daal di gis démb foofee ci diwaanu Saint-Louis, en tout cas mu nekk lu doy waar loo xamante ne daal dinañ koy nemmeeku ak ña nga xam ne rek dañ leen fa daal di agressé, agression boo xamante ni mënees na wax ni depuis le début, comme ni nga ko waxee sànq rek, ñu ngay daal di alerter. Alerte boobu nag dafa mel ni ña nga xamante ni ñoom ñooy les hommes politiques bàyyiwuñ ko xel wala dégguñu bu baax a baax la nga xam ni moom la askan wi ñu ci bari, ñenn ñi nga xamante ni ñu ngi leen doon dégg seeni kàddu daal di waxoon. Ndax tamit fekk nit ci li nga xamante ni moom mooy barabu liggéeyukaayam, daanaka lu mel noonu nemmeeku nañ ko démb ci ay vidéo ba Ousmane Sonko daal di jël kàddu ni fa mu waroon dem sax wala fa mu waroon a jeexalee campagne am, daanaka du ko jeexal fii nga xamante ni fii ci Dakar la koy daal di jeexale. Waaye gis nañu tontu la nga xam ni Barthélémy Dias daal dina koy tontu.
Xam nga yooyu, man du ma bokk ci presse émotionnelle yi jël wax yooyu pour def ko outil pour ni Sénégal dafa am fitna ci élection. Ay mots yi ñuy échange ci diggante ay candidats, lu mus di am la ci histoire politique gu Sénégal ci ay élections. Ñu ngi fàttaliku fii Abdou Diouf traité jeunesse bu Thiès jeunesse malsaine. C'était pas méchant, am na ñu ko diaboliser woon jamono jooju. Gis.
Gis nañu fii Ablaye Wade ni ndaw ñi ut leen ay chaîne vélo, moo gën a saf liifu policier, bu ñu leen ko dóoree ngeen dóor leen ko. Gis nañu fii ay manifestation yu ay bakken rot. Gis nañu fii ay ŋaññente yu am ci ay tête de liste ci ay élections législatives. Dem nañu fi ci ay élections. Ablaye Wade jël takk ndeeram def ko ci ginnaaw photo Idrissa Seck pour jëmmal ko ci ay élections législatives en tant que président nga xam ne warut a bokk ci élection législative. Donc moo yi nga xam ne moom la ñuy échanger après ay xeexoo yi am diggante Ousmane Sonko ak ki nga xam mooy Barthélémy Dias, man du ma nekk nit ku émotionnel pour jàpp ni moo war a yee fitna ji nga xam ne du ñu egg ci élection yooyu. Daf mos di am. Ousmane Sonko day descendre Dakar tey def campagne am, Barthélémy Dias day wàcc Dakar def campagne am. Mais Dakar gii, Khalifa, ay police ak ay gendarme ñoo koy contrôler. Dakar gii état moo koy contrôler. Fu dul Dakar état moo koy contrôler. Mais su ñu waxee itam dëgg, Khalifa, man gisaguma benn yoon bu cortège bu Pastef attaqué fenn. Mais cortège bu Pastef la ñuy attaqué. Waa Pastef mosuñoo attaqué kenn. Ñoom mosuñoo attaqué kenn, waaye ñoom dañu leen di attaqué. Donc nag defe naa ni force de l'ordre yi ñu ngi def seen liggéey. Ñi attaqué woon Pastef ci Koungheul, am na ñu ci teg loxo. Ñi attaqué waat Pastef Saint-Louis démb agsi wuñu Dakar, àllu kaañ lañu leen dogaale jàpp leen, plus de 40 personnes. Jàpp leen. Donc dëkk bi am na état, ay éléments wu BIP ñoo leen gàttandu arrêté leen. Donc dëkk bi am na état, képp ku semer le bordel dañ lay arrêté. Mus naa ko nangu ci Abbas Fall, ma ne ko da ngaa juum. Mooy bi mu waxee ni yéen ñëpp nga ci liste, am ngeen immunité, def leen seen campagne, ku leen dóor dóor leen. Après sax réccu na ko, parce que xam nañ njuumte la. Fii kenn amagul immunité, Khalifa. Même boo amee immunité, boo defee lu flagrant dañu lay arrêté. Fokk ñu bañ a xam ni wala ñu jël di diaboliser que dëkk bi am na fitna bu kenn génn tey, bu génn leen liggéey yi te bañ a topp émotion bi wala seetaan wala di accordel politiciens yi fitna gi ñu bëgg a yee ci Sénégal. Ousmane Sonko am na plein droit wàcc Dakar def campagne am. Barthélémy Dias am na droit wàcc Dakar def campagne am. Yeneen coalition yi am nañu droit. Par contre, ci biir déclaration yi dafa am ay déclaration yu xaw a seytaane.
Ci ñoom.
Ci non, ci géopolitique bi de façon globale ba ci média yi. Par exemple, man quand j'ai entendu déclaration Maître Omar Youm Mbour, dama tikkee, parce que ci biir discours am lan la wax? Il faut ngeen bañ a jox majorité ñi nga xam ni dañuy saaga sëriñ yi, di néewal doole sëriñ yi, di xeex tariixa yi, di saaga tariixa yi. Mais loolu déclaration mensongère la. Dara du ci dëgg, parce que amul benn liste fii Sénégal ku ñimee di def campagne di toroxal kër diine yi. Gis nga discours démb bi Macky Sall ak ñi ànd ak Macky Sall yooyu dañ ko teg ci suuf. Fii gisuñu Diomaye Faye néewal fi kantan wala cof fi benn kilifa diine. Gisuñu Ousmane Sonko cof fi benn kilifa diine. Ay sénégalais lañu, ay njaboot lañu, ay taalibe lañu comme tout le monde. Kenn ku nekk nag am nga sañ-sañ am appartenance religieuse. Fu la neex nga ni foofu lay doon taalibe, fu ma neex nga ni foofa lay gëm, fu la neex nga ni foofa lay doon njaboot, fu la neex nga ni foofa laa jëm. Su la neexee itam, ñaata ci ay kër ngay dem ñoo xam ni bu activité màggal wala gàmmu jotee ñoom dañuy préférer toog seen kër. Ñaata yoon ngay gis koo xamante ni bii toog këram yow kurusam def 100 salaatu ala nabi moo ko gënal dem ci gàmm. Mais yooyu taxul nga définir nit ki, nit ki gëmul kii. Fii ku fi doonu taalibe dafay am, ku fi doonu njaboot dafay am. Déclaration yi nga xam ni depuis ci Macky Sall lañ ko doon def ak léegi amalu leen benn njëriñ, du tey la di leen amal njëriñ. Yooyu bokk na ci yi gën a mën a yee fitna tëddu. Déclaration yi dëgg ay nar la. Fii amul benn gouvernement bu fi mën a falu di cof këru diine yi nekk Sénégal, parce que këru diine yi ñooy majorité. Ñi fi nekk ñépp dafa am fenn fu ñu wéeru, soit nga wéeru Touba wala nga wéeru Tiwaawan wala nga wéeru ci beneen nitu Yàlla bu nekkul Sénégal. Waaye koo gis taalibe kenn la. Boo wéeruwu ci kenn, wéeruwu ci benn nitu Yàlla bu nekkul Sénégal itam, nga wéeru kon xanaa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo wéeruwul ci yonent bi itam, xanaa nga wéeru ci Jésus Christ. Donc koo gis Nit la Yàlla bindee mu nekk nit kuy bootu, nekk njaboot. Wa faddalnaa ba'dahum ala ba'd. Kon taxaw fii def yenn discours yi pour diaboliser, yi fi caaxaan la. Kàddu yu maître Omar Youm yooyu teguwul fenn. Ñoom ba léegi mënuguñu wanaasu perte bi ñu perte. Mais comme da nga nekk ci nguur di diaboliser nit ki te nit ñi gëmuñu la, boo daanoo ci nguur bëgg a continuer diabolisation boobu, peine perdue la. Il faut ñu bàyyi seen xeetu discours yooyu. Dëkk bi am na état. Moo tax am na ku ma gis temps yële ci man li may seetaan ay influenceurs ak yooyu bariwul, wax dëgg Yàlla, mais dama ci yem rek ma déglu ko, mu interpeller ministre de l'Intérieur ni ko: général nga, kilifa nga, am nga kantan, mais da nga laa biir, da nga laa biir. Dafa laaj beneen pression dëggantaan dëggantaan bu ñu war a def ci kaw artu leen. Mais nag moytandikul ko laa biir, parce que démb def na ba di génne na beneen communiqué bu muy dànkaafuwaate. Ce qui est sûr et certain, képp koo xamante ne bi am nga chance fekk élection yi wala élection yi fekk la ci biti, doo semer le bordel. Di nga def sa campagne sérieusement. Bu fekkee da nga ànd ak sa leader, nga ànd ak moom sérieusement. Mais képp ku def naka sudul noonu, état ngay amal affaire, parce que état dina saytu élection yi te du ñu ñëw ba ci jamono ji ñu bëgg a yàq élection yi. Kon dégg naa ay médias yu commencé diggante biig ak léegi ni Ousmane Sonko dafa lancé guerre. Barthélémy Dias, il va descendre à Dakar, nangam nangam. Barthélémy tontu ne fii kenn ku nekk ngay tontu. Mais ñoom dañu xam ne moomuñu dëkk bi te moomuñu réew mi. Waxoon naa ko dès le début ni leen Abass Fall ak Barthélémy Dias nañu bàyyi di wax may borom Ndakaaru, te ku jàngaat histoire Ndakaaru di nga xam ne kenn moomu ci Ndakaaru ci ñoom. Kon dëkk bi ay may borom Ndakaaru, may borom Mbuur, may borom Ngexo, yooyu ay caaxaan la. Khalifa Fall, bu la neexoon nga dem Fongolimbi jënd fa kër dëkk fa. Gis nga boo ëgsi ci côté boobu nag, man damay gën a privilégié politique gu Tahirou Sarr. Man j'aime bien politique gu Tahirou Sarr. Waaw, les Sénégalais avant ku mu mën di doon.
Loolu rek ko ñor de.
Les Sénégalais. Te tey loolu war naa doy sëkk. Loolu war naa doy sëkk liggéey ci kenn ku mën doon ci ak acteur politique yi. Mais yow yaa ngi ci opposition bi, xamuñu sa coalition nan la mel. Vraiment, man bu ma gisee ay leader yuy santante ci seen biir, man damay tiit. Non, damay tiit. Yàlla mi ñu xam ne damay tiit su ma gisee ay leader yi santante seen biir, ñi bokk fii di sant ñi àndoon ak Macky Sall, ñi àndoon ak Macky Sall di sant ñi àndoon ak Abdoulaye Wade, man damay tikkee. Wallaahi, sérieusement, sérieusement laa wax. Gars yi politique yi respecté wuñu Sénégalais. Wax dëgg Yàlla, respecté wuñu Sénégalais yi. Waaw, respecté wuñu Sénégalais yi. Suppu kànja gi nekk ci biir politique bii ak gërëmante gi nekk ci politique bii.
Ci 7 mois.
Àndandoo bi ñuy forcer ci seen biir pour tayle ko Sénégalais yi, pour forcer ko Sénégalais yi, doxe ci kaw maayanu Sénégalais yi. Non, da ngay xam ni Khalifa, Yàlla xam na ni respecté wuñu Sénégalais yi, te il est grand temps ñu jox ñu gëdd. Il est grand temps ñu définir seen idéologie politique. Il est grand temps ñuy dem ci meeting yi ak pensée yi nit yi ak xalaatu nit yi. Mais ñëw bëgg a def opposition dictatoriale, imposer nit ñi li nga xalaat, li nga njort, te du programme bu mën naa génne Sénégal fenn. Lii élection législative la. Il faut ñu définir c'est quoi le pouvoir d'un député à l'Assemblée nationale. Mais fi ñu toll nii ak li ñuy dund nii, defe naa ne Khalifa, da nga ciy remarquer benn manque de respect bu am diggante ñiy def politique ak waa Sénégal.